Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na léeg-léeg nga gis ci TikTok bi wala ci réseaux sociaux yi ay kàddu yoo xam ni danañ koy faral di jëme suñu boroom tabaraka wa taala. Te Yàlla du doomu bàjjan, du doomu nijaay. Yàlla buur la boo xam ni bii kenn waru ko boole ci say kaf ak say reetaan. Nga xam ni dañu ko war a respecter, respect boo xam ni bii mooy romb fuuf. Saa yoo xamee ne citoyen bi tey jii woowoon nañ la ca palais bee, nga war a dajeek président de la république, sa waxin, sa toogin, sa lépp da nga koy jekk-jekkal te waajoon nga ci sa kër sol col ga gën a rafet, ga gën a yiw. Loolu moo yàlla ci diggante Yàlla subhanahu wa taala ak i jaamam. Loolu nag suñ koy wax dañuy dégg fan yépp ci réseaux sociaux yi, waaye rawatina TikTok. Dama gisoon sax ñu bind ko, ginnaaw bi am na ñu ko jël nag wax ko ci ay wax. Ñu ne suñu boroom tabaraka wa taala bi muy dajale mbindeef yi di leen wax ñu respecté nit, nee na yoo da koo fekkewul woon. Loolu nag ree lañ ci jublu, ay reetaan. Wax ji mën nañ ko bañ a ñaawlu ñaawlu gu jéggi dayoo, waaye dadul dafay suñu boroom nag mooy kuñ dul kafe. Te bu fekkee ne danga koy waxalit, danga koy waxal li am. Yàlla dajalewul woon mbindeef yi ne leen kaay leen ngeen respecté nit, loolu amul woon. Waxoon na daal malaayika yi na ngeen sujjootal aadama. Wax na it nag ne doomu aadama moom moo ko teral. Wa laqad karram naa bani aadama. Loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye nag amul fenn fu ñuy wax ne Yàlla dafa dajale mbindeef yi ne kaay leen ngeen respecté nit. Nee na ba muy am yoo fekkew ko, parce que yoo moom mayul benn cër nit, waaye yoo moomu moo gën a tuuti lu muy def nit. Kon waroon nañoo wax li gaynde lekk nit ci doomu aadama ci bi àddina sosoog léegi. Wal iyaasu billah, li jaan màtt nit, li jiit fett nit, li xaj baw doomu aadama toroxal ko màtt ko, li xar mbëkk nit, li picc toog ci kaw garabam day ci kaw nit. Léegi ci suba rek def nañ ma ko man mii ci suufu garab gi. Yooyu du ay signe de respect ci li ñu xam. Kon bu respect nag doon am bay am, ñooñu amuñu xel. Kon ñoom li ñu tollool lañuy jëflanteeg nit, li ñu xam. Waaye nit mi nga xam ni moo xam nit nag moom te war a xam boppam, moom bu respecté wul boppam kenn du ko respecté, kenn du ko respecté. Respectente wuñu, respecté wuñu suñu bopp, kon kenn du la may cër. Foofu la ñuy yem ci kàddu googu. Ñu seetaan nag démb suñu mbokk Aïssatou Diop Fall mu génn ci police bi. Dañ ko convoqué woon ndax nee ñu am ku ko porté plainte ci kàddu yu mu ko jàll. Loolu moom la moo war a am, moo war a am ci réew mu normal. Kenn amul droit di wax nit loo ko wërta wax. Waaye normal agul de, réew mi normal agul. Bi mu génnee, li ngay xalaat mooy Sénégal, est-ce que c'est pas une scène de théâtre? On a l'impression que nekkutoon lu sérieux. Ñi ngi ree, ñi ngi tàppante, ñi ngi Nga xam ni vrai mélodrame la sénégalais yi di jouer. Mélodrame ci la ñu nekk. Nit ñi dañuy fo. Dañuy wax ne nit ñi dañuy nelaw, bu ñu dee la ñuy yeewu. Bu ñu dee la ñuy yeewu, mais nelaw yi metti na. Bàyyiwuñu xel ci mujj gu rafet. Suñu boroom tabaraka wa taala da cee wax wax yu bare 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 bare. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asa fa alayha. Yàlla suñu boroom di ñu artu ba tàyyi ba tàyyi, wax ñu ne ñi du ngeen ay rabi àll, ay nit ngeen. Nit nag suñ koy wax, lépp lu nit yóbbaale. Ñaari xeeti nit yi ma leen doon wax bu yàgg. Benn bi soo nee nit la mooy du dof, yor na xel mu muy jëfandikoo. Waaye beneen bi boo nee ndax nit la mooy du rabu àll, du xaj, du jaan, du xar, du nag, du gaynde. Comportement yooyu waru ko am. Te ñun ñépp suñuy jëf dañu koy juger ëllëg, dañu koy àtte. Kenn ku ci ne individuellement suñu borom dana la woo laaj la say jëf, waaye gaaral la li nga xam ne yaa ko jëfoon. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Wala yaasu billah, bu fekkee ne nag toog nga yow sax ci sa bopp, wéet ak sa njegenaay, gis ne yow loolu yëngalu la, war ngaa dem seeti ku la teg ci yoon, wët ku la ñaanal, wët ku la gindi. Ndax loolu bu fekkee ne yaa ngi ci te yëgaloo ko sa yaram, nekk ci àddina di defee ak a waxe num la neex, lu la neex dugg, lu la neex génn, war nga dem wuti thérapie, wuti ku la faj, wut ku la delloosi ci Yàlla, wut ku la waar, wala boog ngay jëm ci bërëb yoo xam ne lu bon bon ña ngi fay wax lu baax, ndax sa xol bi dekkiwaat. Parce que am na foo xam ne boo fa àggee ba nga xam ni dara safatu la, looy wax ak looy def, séddoo ci ab dee ëllëg, séddoo ci dara, war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax. Te nag mbokk yi, su fekkee ne tey jii rafetal su dul Yàlla mi nga xam ni moom tabaraka wa taala sax nga ciy xalaat, donte nag jaam wërta bañ a def dara, wërta def dara lu mu xalaatul Yàlla, waaye boo ci xalaatul sax Yàlla nag, nga xalaat ci bés, nga xalaat ci bés, bés bi nga ñëw ci kanam. Ndax wolof yi neenu ab lal des koy fëgg balaa tëdd jot. Am na xeeti jëflante yoo xam ni dafay tëj bunt, dafay tëj bunt. Bés dikk nag dara du yomb ci yow. Nga wër nag di victimiser wu. Léeg-léeg nga seen lu jekkadi, waaye soo xamul la ko jiitu ca la la jekkadi ga di jaaxal. Ndax yaa ngi yërëm waaye tey fekk booba am na lu mu la waxul moom, wala am na yow loo fekkewul. Moom kay moo fi ne di victimiser wu, di yuuxu, di wax li ñu ma def nangam nangam nangam. Dëgg la, jéggale moo gën, waaye nag du force de, du force. Te dikk ci nit ki naan ko baal ko, jéggal ko, te yow bu doon yow doo ko def, wala bi ñu koy def lañu ko def ba tax muy fayyu, yaa ngi koy fekke te waxoo ca. Kon danga war a noppi, téye saw làmmiñ. Faaw ñu rafetal suñu jëflante ngir ëllëg ñu mën a jëflante waat leneen. Faaw ñu rafetal suñu jëflante ndax mujjug ëllëg, mujjug ëllëg fii ci àddina ak ëllëg nag ngay dajeek suñu borom. Waaye léeg-léeg nga seen fi waay mu mujje noo xam ne nii, mu mujje noo xam ne nii, wallahi ña ko xam fekke ko ñoo xam lu tax mu mujj nii. Bam coy toll mën ko, sañ ko, njëbur di jaayiku reewande akub sañ-sañ.
Di fontoo nit ñi, di leen menacer ba pare boole caag di wane maa tey. Yàlla suñu borom ne pat noppi di ko xaar, te xam ni goneeg mbooye moom jarto yàkkamti, demal toog ca taatu ndaa la xaar ko, léegi nga séen ko. Noonu la la suñu borom di def. Nga seen yàggul tuuti rek mbir dikkal ko. Boo xamee kan la, di nga xam ne lii jombul, parce que suñu borom laysa bi zallamin lil abid, Yàlla du tooñ. La mu doon jëf moo dellusiwaat ci kawam. Moom ngeen di faral di dégg ñu naan karma. Wala ngeen seen nag ka mu doon def ay jëf démb, kooka tamit nag tuuram ñëw, le vent a tourné. Bu tuuram ñëwee nag muy def moom itam nag, moom it la cay wàllam. Fexe leen ba kooku ngeen xam lu tax muy def noonu, wala bu ngeen ko xamul ngeen téye ci seen làmmiñ. Léeg-léeg nga gis sax lu xew ci mbedd mi, nit ne yow yàqal moroomam, ñu fekkewul sax histoire ba wala fekkew ñu commencé ba naan sëñ bi jéggal ko rek, jéggal ko, waaw soxna si jéggal ko rek, jéggal ko. Te yow xamuloo nu mu demee. Est-ce que moom jéggalu na? Est-ce que tayu ko, deful exprès ba xam ni jekk dina mu commencé jéggalu? Yooyu yépp kon yu jar di teey la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.